Wax ju teguwul ci dëgg lu dul ci xaalis lañ la jox. Lii moo war a jeex ci Sénégal. Ñii ñu fal, man am naa ci ñoom yaakaar de.
Di quand le chat n'est pas là, ñu ne ci di cëppi cëppi, dañu xam ni activité politique yi reprendre na te xamante nañu nag.
Leen di ziar bu baax a baax, am ngeen jàmm. Oustaz Modou Fall la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci saagakat yi nekk ci internet bi. Après ñu dem déglu Ousmane Sonko, après ñëwaat léegi léegi.
Koo xam ni da ngay encaisser ca kaw, boo ñëwee toog ci plateau bi mel ni du woon yow, di attaquer ay nit te ci xaalis dong ngay waxee, loolu dafa war a jeex. Wax ju teguwul ci dëgg lu dul ci xaalis lañ la jox. Mais lii moo war a jeex ci Sénégal. Te ñii ñu fal, man am naa ci ñoom yaakaar de, parce que ay gaynde yu déggul jet lañu ñii ma gis. Mais nan ci taxaw. Bari na koo gis mu dàq laa ŋàlli ŋàlli, bu toogee di wax mel ni gaynde. Billaahi wal kitaabi, ki muy wax ci moom bëggu ko. Am na koo xam ni topp gi mu topp président Diomaye mbaa mu topp ko Ousmane Sonko mii, dafa moyle fële, amatul pexe, mu ñëw wéeru ci ñii. Mais ñii du ñu ñeexu ñebbe, ñii dal nañ sama xel. Dangay ratatatatat ba say bal ni mëy te dërëm doo ko am. Ñii doxewuñ noonu. Donc il faut chantage bi jeex ci réew mi. Wax lu la wóorul, di fen ba sa conscience bopp nga xam ne yow da ngay fen. Mais lii moo am ci réew mi. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisha fi alladina amanu. Yàlla nee na am na ñoo xam ni seen yitte yépp mooy toog di feeñal yu ñaaw. Boo indi woon lu baax tey def ko tem, kenn du ci wax. Diw mu doon tabax jàkk fële, doon ko inauguré, ñu war koo def tem, kenn boo leen convoqué duñ ñëw. Sa waay, loo ñuy woowee tey plateau bi naan ay dañuy waxtaane diw mu doon tabax jàkka, lu si suñu yoon. Mais boo nee tey thème bi ci diw lañ ko def, convoqué nañ ko, dañ koo jàpp, nangam ak nangam, takk suuf bi fii, nangam ak nangam, ñi nga gëj a gis ñëppay xëy si. Xam nga góor guy liggéey débat yii, man pour man garaawul sax, mais en tant que jigéen war a jur ay doom ëllëg.
Mooy ku bëgg a opposé wu bu mënoon nga commencé sax balaa prestation de serment président Diomaye, ndax ñoom seeni opposition yëngaluñu. Opposition saaga meeg egg yu dem, ñun yooyu yëngaluñu. Opposition boo xam suba ba ngoon jot sa yaakaar yépp mooy kañ la problème di am diggante Diomaye ak Sonko, ñooñu yëngaluñu. Ñun dañuy tëdd nelaw di dese deux. Opposition boo xam ne ñay ténor yi kenn ñemewu cee génn wax, waaye da ngay dem fay nit ne ko jógal wax. Ñooñu nag ñooy les agneaux du sacrifice, ndax ñi ñuy naan, ñi ñuy fay naan leen jóg leen wax, lañ leen xamee mooy xaste ak saaga. Nañu xaste, nañu saaga. Et puis dama jàpp ni ñenn ñi dañoo gëmagul nekk ñoom nekkatuñu pouvoir quoi. Topp ci nit di saaga, di saaga, di saaga, mu muñ ba ñëw ñu jox ko doole, nga ne damay saaga. Ah aywa, te kuñ ci ne ñuuj na doo gis gars yi, avocat sax doo ko gis. Gars yi mënuñoo xeex de. Ñii li ma ne benn lacrymogène la gars yi xaaj ñeent sànni leen ñu soj ñoom ñëpp. Mbir maa ngi nii, ñun amuñu problème, na métti rek. Mais état de droit la ñu wax. Ku ñëw ne d'accord maag agriculture bi niñ ko doxalee, wala napp gi, wala càmm gi, wala jàpp naa Ousmane Sonko avec des preuves jël na xaalisu réew mi, c'est ton plein droit, loolu amul benn problème. Mais xëy rek topp ci ay nit, nekk ci seen der, nekk seen vie privée, dugg seen njaboot, lu bon lu ne nga wax ko. Waxoon naa leen ko Grand Théâtre, dégguñu, am nañu mos, nañu continuer noonu rek, loolu dina jeex ci réew mi de. Wala dem fay nit ne ko bindal ma El Malick laa bëgg nga xasal ma ko wala nga détruire ko, loolu dina jeex ci réew mi, parce que dafa dul yoon. Nañu waxante dëgg te il faut ñu comprendre yi nag, bañ ko doon def mu yomb ci ñoom, ndax ñoo yoroon lenge yi, am ñu leen boot ne leen defal. Loolu soppiku na, kenn du fi instrumentaliser kenn.
Mais dinañu def politique opposé wu dans le respect mutuel. Loolu moom dina am. Débat d'idées, ku ci wóolu sa xam-xam, man je suis prêt à tenir des débats avec tout le monde. Débat sur les politiques publiques, sur l'État, sur nos ressources naturelles, sur nos finances publiques, sur leneen ak leneen, ku bëgg ñu débat, loolu amul problème. Mais yenn yi moom dootul mën a am ci réew mi. Yaakaaroon ni léegi poste premier ministre tax na Sonko amatul jot politique, ba ñu ne ci, comme on dit, quand le chat n'est pas là, ñu ne ci di cëppi cëppi. Nañu xam ni activité politique yi reprendre na, te xamante nañu nag, waaw, xamante nañu bu baax, bëgguma ci wax lu ëpp, waaye nañu xam ni activité politique yi reprendre na, te daje bi mooy départ bi. Yeneen composante yépp, nitu diine yi nga xam ne ñëpp gis nañ seen taxawaay ci télé yi, ci rajo yi demee noonu. Bu soobee Yàlla, bu ñu jógee ci màggal gi, naa leen dalal. Ñoom sax defe naa yendu laay def ak ñoom, parce que artistes yi ñemewuma seeni dànq, damay bañ dépense bi xaw a bëri.
Jaajëf, jaajëf gars yi. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné, di like, yéen a ma gën a xam. Sama gars yi, tey Oustaz Modou Fall lañ leen indiloon tey. Li nga xam ne loolu la wax muy dëgg nag, ak kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko démb, ñu namoon ko trop ci Ousmane Sonko. Man moom su ma sañoon, Ousmane Sonko chaque une semaine day génn wax ak nit ñi quoi, xamal gars yi ne moom moo ngi fi quoi, chaque jour moo ngi fi. Su ma gëjee dégg Ousmane Sonko rek damay xaw a tiit, xaw ma nag lan la. Su ma gëjee dégg rek mu wax, damay xaw a tiit quoi, dootuma xam fu may taxaw. Yi xam a gën a xam. Su ma sañoon daal, chaque une semaine Ousmane Sonko génn wax ak nit ñi quoi. Oustaz Modou Fall nag, man dama yàgg a d'accord ak Oustaz Modou Fall. Am na point yoo xam ne nag man d'accorduma ak moom quoi, buy tooñ jigéen ñi wala muy wax ci affaire jigéen ñi, affaire yooyu noonu, du d'accorduma ak moom quoi, ci lu muy doxale quoi. Mais moom dëgg rek lay wax nag quoi, dëgg rek lay wax. Surtout sortie bi mu def nii nag, kontaan naa si trop, ndax dafa am ñoo xam ne ñuy génn di wax di saaga quoi, nekkul lu dele na neex quoi, wala ñoom loolu lañ bëgg di ko def, nekkul seen liggéey quoi. Ñoom dañ leen koy defloo quoi, dañ leen di fay ne leen génn leen wax lii. Loolu la, loolu Ousmane Sonko wax. Ah, li Oustaz Modou Fall wax, loolu la Ousmane Sonko wax, amul différence quoi. Dafa am ñoo xam ne ñemewuñu, amuñu fit quoi. Loolu Sonko wax na ko. Dafa am ñoo xam ne dafa jaadu woon quoi, ñoom ñu génn di wax ak nit ñi, te ñoom ñoo ngi ci biir opposition bi. Dafa jaadu woon ñoom ñu génn di wax ak seeni ay nit, mais defuñu ko. Dañoo ragal a génn wax, wala dañu amul luñ wax. Ci ñoom la jaadu woon ñu génn wax ak nit ñi, mais defuñu ko. Dañoo jël seeni xaalis fay ay nit, ñooñu nee nañ yooyu yaay ñoom ñoo am fit, ñoom ñu sacrifier leen, ñu génn di wax ak di saaga, di dal ci kaw nit ñi. Mais ku amul loo wax moom, saaga rek moo fa sës. Li gars yi di wax, koo xam ne saa yu génnee saaga, kooku dafa am faiblesse quoi, ndax amul lenn loo xam ne mën na ko wax, wala amul lenn loo xam ne war na ko wax. Ku amul loo wax moom saaga rek, wala ku wax ba say wax jeex da ngay saaga rek. Wax moom da nga koy wax ci fu mu jotee, da nga koy wax ci fu mu ñoree, da nga koy wax foo ko war a waxee tamit. Mais bëgg a wax rek tox amoo loo wax, amoo loo wax, nga génn di wax. Boo amul loo wax nag, boo waxee wax musiba. Loolu moo dal gaay instant bii nii. Xawoon na laalaale, sànni na ay pic Bougane Gueye Dany. Opposition boo xam ne ñoom amuñu luñ wax quoi, ci affaire vie privée jàmbur la ñuy wax. Kii saak bi mu yor dafa seer, kii warul woon dem fii, kii warul woon dem fee, Sonko ak Diomaye kañ la ñu xuloo, affaire yooyu noonu jubootuñu. Lu nekk wax nañ ko fi, ah, lu nekk wax nañ ko fi. Comme ni ma ko waxee rek, ku amul la wax, boo génnee rek wax musiba wala wax loo xam ne dañ la siy xeebee quoi. Opposant bu toll ni Bougane Gueye Dany nee na instant bii nii mooy opposant bu mag bi quoi, muy génn di wax ci ay saak yoo xam ne soxna Basiru, jabaru Basiru Diomaye Faye moo ko yor, wala di génn di wax ci lu ñàkk fayda yoo xam ne mooy loolu. Koo xam ne sax boo ko woon ci élection bi passé, booy jël troisième wala quatrième wala cinquième, danga ci parrainage sax mënoo ko woon am quoi. Parrainage ci boppam mënoo ko woon am. Di génn di jéem a wax quoi. Looy wax suñ la waxee waxal Bougane, yow lan ngay wax quoi, lan nga war a wax?
Yow li nga war a wax kese nga wax ci ay affaire u ñaak fayda rek nga mën a wax ci loolu ngay wax. Cheikh Bara nee na yow affaire u jigéen yooyu nga maîtriser quoi. Booy wax daal waxal si loolu noonu, ay affaire u sac, ay affaire u bin bin, ay affaire u cuuraay ak ay affaire u jigéen daal yow. Waaw, booy wax waxal ci loolu, ndax bu Cheikh Bara Ndiaye nee na ci loolu nga maîtriser quoi, waxal si loolu. Fii nag Amadou Ba mooy opposant bi, te Amadou Ba mu ngi ne cell ci rukkam toog. Waaw, ay ñoom Idrissa Seck, ay ñoom Khalifa Sall, ay Barthélémy Dias, ay ñoom, waaw, xaw ma naka Babacar Ngom, Anta Babacar Ngom, ay ñoom Pape Djibril Fall, gaa yooyu noonu daal ñooy opposant yi. Ñoom góorgóorlu woon nañ bu am ay parrainage, mais kenn déggu leen ñu wax, kenn déggu leen ñu wax. Ñoom bu ñu leen waxee wax leen, amuñu lenn loo xam ne ñoom war nañ ko wax, moo tax ñoo ngi noppi. Instant bii dañu def li nga xam ne loolu lañ war a def quoi, loolu lañ def quoi, li ñu war a def kese lañ def. Mais Bougane moo fi nekk di rëy làmmiñ di wax ak ñi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo leen sacrifié, jox leen xaalis ne leen génn leen wax. Ñaar kese lañ ci jàpp, ñaar kese lañ ci jàpp. Waaw, kii sax dégg naa bàyyi nañ ko tey, gis naa benn vidéo Gaynde Macky dugal ko ba Jaxate, dégg naa bàyyi nañ ko. Xam naa dañ ko doon yar rek pour beneen yoon bu buy waxati mu xam lu muy wax bu baax a baax. Ñoo ngi koy xaaraat nag bu xam première sortie lan lay war a wax ak bu waxee nu mu fay demee. Waaw, yaakaar naa dootul saaga nit de, yaakaar naa tamit dootul accuser nit loo xam ne defu ko. Waaw, loolu dafa leer. Ba Jaxate yaakaar naa moom foofu lay jaaree bàyyi yenn yi quoi. Xam nañ ne, xam na ne moom dañ koy sacrifier. Moom Bah Diakhaté def na liggéeyam, li ko ci fekk fekk na ko si, génn na lekk xaalisam, nekk à l'aise. Affaire loolu la. Dealer moom loolu dara ci dealer quoi. Waaw, dealer loolu dara ci moom. Waaw, risque yooyu noonu yëpp da nga koy xam ba pare. Yow amal xaalis rek, boo génnee dem noosi noonu fa demee. Am na baat yu bari fii loolu la ñuy def quoi, di dem ñu jox leen drogue bu bari, xamal leen nag lan moo leen ci mën a fekk. Waaw, dañ koy jaay am xaalis, ñu jàpp leen, tëj leen 6 mois, un an, bàyyi leen, ñoom ñu lekk dem lekki seen xaalis quoi. Ñoom xam nañ loolu. Waaw, xam nañ loolu bu baax a baax. Dañ doon fayeeku, wax nga bañ jàpp la, tëj la, génn nga. Waaw, lekk nga sa xaalis, toogal sa gaale, lekk sa xaalis rek mu jeex. Noonu la fa demee. Oustaz Modou Fall nag wax na dëgg quoi, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Jaajëf gaay, bëgg naa leen bu baax a baax. Ba ci beneen vidéo. Jaajëf, abonné leen di amee vidéo bi. Jaajëf waay.